Asalaamaaleykum, revue des titres tey ji talaata tombé 31 ci weeru mars 2020. Ñu ubbee bopp yéenekaay yi ak L'Observateur: enquête sur le faux médecin, les incroyables révélations du docteur Samba. Il était à la fois gynécologue, cardiologue, une cancérologue. Mais maanaam ki nga xam ne mooy docteur Samba, moom ci boppam dafa wone fonction yoo xam ne daal mën nañ ne benn amu ko ci, ndax ci moom ci li mu jot a wone, daan na faj li nga xam ne mooy cardiaque, di faj cancer, nekk en même temps kii di nga xam ne day toppatoo jigéen ñi, di gynécologue en même temps. Ba tax na yoon mi ngi enquête bu baax a baax pour xam lan moo waral mu nekk di def yooyu. Ba tax na société yu bari ñoom yëgal nañu ne ñoom victime nañ ci ki nga xam ne mooy soi-disant docteur Samba. Ba tax na ñoom itamit jot na leen a arnaqué. Coronavirus, ñun bu ñu wattuwul bu baax a baax ba cas bi gën a yokk ci fi mu toll ni Sénégal, boo wattuwul torop torop dinañ am lu ëpp deewu ñi dee ci, dinañ am lu ëpp ñi dee ci France, foofu ca Italie ak fi nga xamante ne nii mooy Espagne. Tey jii am nañ 9 cas yi nga xam ne dafa positif foofu ca Wakaam, te dañoo mujj mettre en quarantaine benn immeuble bu nekk fi nga xam ne mooy Médina. Ba tey ñu desandi ak boppu xibaar di ñu yëgal ne ñaar ci ay Sénégalais foofu nga xam ne mooy L'Observateur mujj nañoo faatu foofu ca Espagne ak ca Italie. Populaire dañu yëgal ne 20, maanaam foofu ca altine bi, gis nañ ni 20 nit nu mu gaaw gaaw jot nañoo amee jàngoro coronavirus. En cas deux cas grave la ñu jot a amee, maanaam ñooñu xaw nañoo sonn torop torop ba nga xam ne daal seen cas bi xaw naa jéggi dayoo. Mais bés ni ki tey gis nañ ni seen yaram yaa ngi daal di am féex. Nee nañ 33 députés sur 65 pour donner plein pouvoir à Macky, maanaam 33 député yi ñoom daal jël nañ seeni ndogal ak seeni lépp daal di koy dénk ki nga xam ne mooy suñu njiitum réew, teg ko ci kaw. Ba tey ñu desandi ak boppu xibaar yi: les artistes prêtent leur voix pour goûter le Covid 19 hors du Sénégal. Maanaam ñii di suñuy artistes yi génn biir réew mi, ñoom it tamit ñi ngi sànni seen mën-mën ak seen doole ak seen alal ci fas yéene xeex jàngoroy Covid 19. Témoin: pour la première fois, deux cas graves détectés redoutent son première mort. Maanaam bu ñu moytuwul fii, ñaar ñi nga xamante ne dañoo am jàngoroy Covid 19 mu jot a metti benn façon métti bi, maanaam dafa mujj jéggi dayoo. Bu ñu wattuwul daal dinañ xaw a am loo xam ne duñu ko xaarandi. Ba tey ñu desandi ak bopp 19, boppu xibaar yi: Covid 19, Babacar Ngom fait une don de 100 millions à l'État. Ki nga xamante ne ni mooy Babacar Ngom Sedima yëkkati na lii di 20 millions daal di koy jox ki nga xam ne mooy état, fas yéene jàppale ñooñu amee Covid 19 bi. La commune de Nguéniène, des affrontements entre habitants et les gendarmeries font 5 blessés et 12 arrestations. Foofu ca commune de Nguéniène gis nañ ni daal ab way takk der yi ak waa population bi jot nañoo jàppante, ndax couvre-feu boobu ñu leen di tere ñuy génn ci biti. Ba tax na am nañ foofu juróomi blessé ak 12 nit yoo xam ne dañ leen mujj jàpp yóbbu leen foofu ca gendarmerie ba. Ba tey ñu desandi bopp xibaar yi, Réew mi quotidien: autorisation spécialisation spéciale certains journalistes ral, maanaam autorisation bi nga xam ne nguur mi da koy daal di jël di ko joxe. Ñenn ci ay journaliste ñoo ngi ñaxtu daal di wax ne xaj ak seen da cee daal di am, maanaam état dafa sélectionné ñi nga xam ne la koy jox, am ñoo xam ne daal mun nañ ne daf leen tegee côté. Faux médecin qui teste des cas suspects, le ministre de la Santé, le procureur. Kii di faux médecin bi nga xam ne dañ ko doon testé ci wàllum santé, ministre bi daal di nay jël ay ndogal. Ba tax na foofu nga xamante ne mooy ca procureur bi fa la mujj daal di yegg ba mutu instant bi ñu toll ni ñu ngi yëgal li nga xamante ne ni ba tey ak lii di journalu Témoin, Réew mi quotidien, ñoom ñoo ko booloo daal di ñu koy xamal, di ñu wax ne 30 000 personnes employés ñoom sont menacés, ñi di liggéey ci wàllum hôtellerie bi. Maanaam gis nañ ni secteur boobu dafay laal tourisme ak langue.
Tey tamit dafay laal ay déplacement bi nga xam ne nit ñi dañ ciy daal di dajaloo, te tamit foofu nga xam ne mooy affaire hôtellerie bi, nit ñi dañu fay mën di regrouper, di fa lekkandoo, di fa daal di naanandoo. Ba tax na tey Covid 19 bi laal na ci plus de 30 000 yi nga xam ne dañ fa doon liggéeyee. Mën nañ ne instant bi dañoo daal di toog seen kër, ndaxte foofu nga xam ne fa la ñuy jariñoo, mun nañ ni avion yi ak lépp lu daan dem di dikk, Covid 19 bi daal dina koy dakkal ci monde entier. Libération daal di ñu yëgal nañu 10 membres du même famille infectés à Dakar, maanaam 10 personnes yi nga xam ne ñoo bokk même kër, daanaka dañoo mujj bokk même deret yi, tamit dañoo mujj amee lii di jàngoroy Covid 19. Yéenekaay yi, Abdoul Mbaye, crise est bien là, maanaam ñi ñi xamal ni Sénégal liñ doon am di dugg fa génn, bu ñu wattuwul torop dana indi ay tolof tolof ak ay jaaxaande fii ci suñu biir réew. Respect des mesures de Soumbédioune, l'incomble de l'insouciance, maanaam foofu ca Soumbédioune nit ñaa ngay dem ak ñëwlante. Donc li nga xamante ne mooy feebaru Covid 19 bi daa mel ni daal ñoom teniruñu compte li nga xam ne mooy garaawaayam ak danger bi nga xam ne daf koy daal di amee ci monde entier. Sud Quotidien, urgence signalée du Covid 19 au Sénégal menace de flambée, maanaam bu ñu wattuwul li nga xam ne mooy jàngoroy Covid 19 dana am yokkute bu baax a baax, maanaam dana takk ca kaw ci biir réew mi, te loolu ay njiixi jaaxa la ñuy daal di mujj indil bu mag a mag. Quotidien yéenekaay yi daal di ne évolution du Covid 19, la situation économique alarme, maanaam instant bi situation économique bi mi ngi sone bu baax a baax, maanaam ma nga yuuxu di ñu ñaan lii di nga xam ne mooy wàll, ndax bu ñu moytuwul fii di Sénégal di suñu gaal dana daal di suux, ndax la ñu jot a dajale yépp dinañ ko mujj dugal ci lii di jàngoroy Covid 19. Ba tax na moom mu ngi naan suñu PIB instant bi jóge na ba wàcc daal ci li nga xam ne doon nañ ko am ci 5,2 %. Thiès, transport interrégional, les clandos contre l'interdiction, maanaam foofu nga xam ne mooy Thiès, gis nañ ni état li mu tere ci yépp nga xamante ne mooy raison ci biir réew mi, kenn ku nekk ci sa biir réew nga war a circuler, maanaam fa nga war a yem, amoo droit jéggi beneen frontière dem ci beneen raison. Thiès, clando yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñoom ñi ngi daw di jéggi foofu nga xam ne mooy seen territoire di dugg ci beneen territoire. Walf Quotidien, propagation de l'état d'urgence, l'Assemblée donne feu vert à Macky, maanaam lu fi waxoon rek moom ci la ñuy delluwaat, ndax ëttu yéenekaay yi di ñu yëgal ni assemblée dajale nañ daal di jël lépp bàyyi ko ci suñu njiitum réew, moom rek moo ci daal di des, fu mu wootee ñu daal di ko ci fekk. Li moo newoon seen xibaaru ayu bés bi tey ci 31 tombe ak talaata ci seen télé Kifne TV. Mu leen di ñaan ñu yokk ñaan yi bu baax a baax, te ku nekk lépp li nga xam ne muy ndigal te état daal di koy santaane pour ñu toog ci suñu biiri kër à partir de 20 heures, nañu fexe daal di ci nekk saawaan baawaan. Yal na Yàlla defar seeni mbir te defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. Wasalaam.